Rosso dafa nekk ville boo xamante ni activité économique am yëpp dafa wéeru ci frontière bi, ni muy demeek ni dikk dem leeg beeg dikkalante bi amee. Tey frontière bi dañ ko tëj, def na at. Bañ ko tëjee ba léegi waa Rosso ngi muñ. Léegi nag muñ bi dafa mujj sës, parce que dañoo lever état de catastrophe sanitaire bi te depuis le 19, te ba léegi waa Rosso kenn tijjul leen seen frontière. Te tam ci diggante boobu yëpp kenn ñëwul gestu leen pour ñoom ñi ci doon xëy, jox leen ci lu ñu jàpp, accompagner leen wala dàmp leen. Léegi nag ñun ñu jóg woote manifestation ne dañuy marche, te marche bi liñ ci nar mooy tant que autorité yi nga xamante ni compétente nañ pour ñëw régler problème boobu ñëwuñu si ñun, fii dañ fiy sanc bu soobee Yàlla. Rosso, pour man, parti bu jóg dem ci autorité bi rek waxal waa Rosso, waa Rosso dem nañ. Ñun dem nañ fi toog ak commissaire pour mu jouer benn médiation suñu diggante ak autorité yi, mu boole ñoog gouverneur, ñu am fa rendez-vous dem wax fa. Waaye dañoo wax ba pare, gisuñu dara lu ko saafara. Te gannaaw loolu demoon nañ seeti maire, gannaaw loolu demoon nañ seeti préfet. Léegi nag benn saafara ab tuut bi ñu gis mooy am na yenn gaal yu ñu wax léegi mën ngeen daw ñeenti gaal, xaw ma ñetti gaal. Yaakaar naa nag ku am 300 et quelques gaal di ci xëy, di employé plus de 500 personnes, nga xëy ba mu ñëw di la jàmbat njaqarem, nga ne ko ñett wala ñeenti gaal, loolu fajul suñu mer. Moo tax ñu jóg ne tey nag dañuy ma. Ñun mouvement bi ñu ngi tudd Rosso laa dëkk, waaye nag tur bi dafa am définition, mooy képp koo xam ni bokk nga Rosso, yow yaa génn. Képp koo xam ni dëkk nga Rosso, yow lañ woo. Képp koo xam ni am nga wàll ci Rosso, manifestation bi yaa ko waral te yow yaa koy dox. Dafa bëri ay jàmbat, ndax Rosso dafa nekk dëkk boo xamante ni tey bu weesoo Ndakaaru, li nga xam ne moom la ñuy dugal ci ay doomi koppar ci keesu nguur, Rosso mooy deuxième en terme de recette douanière. Loolu nekk lu am solo, day avoisiner 10 milliards yi. Rosso nag boobu ba léegi mënu cee gis boppam. Rosso du école bu baax, Rosso du dispensaire bu baax, Rosso du assainissement, Rosso mbalit a ngi taxawaalu, Rosso kenn créé fi dara. Rosso éducation bi baaxul, santé bi baaxul, assainissement bi baaxul. Ba pare ñun jeunes yi dañuy jàng ba pare amuñu dara lu ñu mën a dimbali pour ñu insérer wu. Du ay centre de formation, du ay mesures d'accompagnement ou d'information yu ñuy permettre ñu jege ji fi ñu mënee amee xam-xam bay mën di jàng. Ci même temps dafa am ay fan yi néew, ñett wala ñeent, am benn policier boo xam ne da doon servir fii ci Rosso, ndeysaan, dans l'exercice de ses fonctions mu daal di tombé. Moom mu ngi tudd Mame Biram Sarr. Ñu koy rendre hommage, di sukk ci kanamu défunt wam, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Te ñoom it ñiy force de l'ordre yëpp ñu leen di delloo njukkal ndax kaaraange gi ñuy jéem a sàmm ci dëkk. Parce que dañoo jooy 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 ci anam yi mu gënoon seddee. Tey nag bu ñu génnee topp naaj bu tàng bi, amuñu dara, liggéeyatuñu, revenu amatul, ñu déployer ay moyens dem ci Ndakaaru, topp ci ginnaaw kër média yi, fu ne ñu toog fa wax, fu ne ñu toog fa bind, woote lii yëpp. Wax dëgg Yàlla, fas yéene wu ñu jóge fii fii leeg autorités yi ñëwuñu saafara suñu jàngoro wala teg suñu loxo loo xamante ni sañ na dal